شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 24 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru janvier ci atum 2025. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow sama borom, man day tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax bëgg ngeen a farlu ci ñaan Yàlla, muy am ak njàmbaar ci ñaan Yàlla? Kon dee leen wax ñaan gi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay sant ak di la tudd ak di rafetal sa jaamu. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atuxibbuuna ayuha nnaasu an tajtahidu fi dduaa? Qulu allahumma ainna ala shukrika wa dikrika wa xusni ibadatik. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom, timis 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili, gee 20h16, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h01, juróom-ñaari waxtu yu toftal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.